Ci Sénégal njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyu tey ci mbégte ñëwaat fii ci diwaanu Pout. Fii ñu ñëw ci Pout mooy kër gi nga xamante ni ñëwoon nañ fii ci daanaka 3 wala 4 fan ci ginnaaw, fekk si fi ay moominu Yàlla yu gane jamono ci la 14 décembre, seen way jur ba wuy ji boromam ci bésu la 14 décembre bi. Ginnaaw loolu xale yi nekkoon ak seen maam, seen maam nekk gor, nekk jàmbaar, bëgg lool ay sëtam, am yéene des ak sëtam yi, ànd ak ñoom taxawu leen comme fi leen seen yaaja waroon a féete, mu nekk fa ak njabootam gi. Tax am ñoo xam ne interpellé woon nañu ci cas bi, xamal nañu xale yi day bi seen yaay wàcce ak léegi daanaka dëj bi sax soreegul, waaye xam nga malade bu jóge hôpital jaare fa wàcc liggéey, xale yi ñëw tey ci seen maam ñu jóge ci dëj, daanaka li ñu yoroon day daal di jeex. Tax ñu ñëwoon fii defaloon leen benn vidéo, demandé leen aide sociale, ndax xale yi kat li ñu soxla rek mooy ay meew yu ñuy naan, ndax meew ku nekk xam na ni cher na, ak ay couches yu ñuy couchoo, couche aussi ku nekk xam na ni cher na. Gannaaw ba ñu fi ñëwee def fi vidéo lancé ko ngir bonne volonté yi jàppale leen, tey ñu teewaat fii ci kër gi. Li tax ñu teewaat fi mooy li nga xamante ni moom la jaamu Yàlla yi jot a dajale, jaarale ko ci suñu loxo, mu néew mu bari, ñu fas ko yéene yëkkatiwaat tey jii teg ko ci loxoy maamu seex yi. Waaye di sant bu baax a baax képp koo xamante ni rek diir bi vidéo bi dawee ak léegi tàbbal nga ci sa ñaq, dimbalee ko seexu Yàlla yi te jëm Yàlla rek tax. Yàlla gis na lépp lu nga xamante ni jaam mu ngi koy jëf jëmale ko ci moromam. Liggéey ba liggéey jeex, liggéeyal Yàlla jaamu ko ci jaamam ñi moo ci féete kaw, te yéen a ngi ci ànd ak ñun di ko def te jëm Yàlla rek tax. Di sant bu baax a baax waa groupe Def te Yàlla Tax nekk foofu ci diwaanu Espagne. Ginnaaw bi vidéo bi dawee, li ñu jaamu Yàlla yi jotoon na jàppale daanaka bu ñu ko xaymaa mu ngi tolloon ci 60,000 yi manqué tuuti. Waaye tey bi waa groupe Def te Yàlla Tax xamee ni dinaa ñëwaat fii ci diwaan bi ngir indil seex yi li nga xam moo di ay couche ak ay meew, dañoo yëkkatiwaat lu toll ci 20,000 jébbal ma ko, ne ma Baye Sowru soo demee booleel ñu ko ci xéewal gi jaamu Yàlla yi jox seex yi, nga booleel ñu suñ 20,000 yi te jëm Yàlla rek tax. Looloo tax ñu fas yéene yëkkati li nga xamante ni moo di xéewal gi jébbal ko seen maam, ngir moom moo yor xale yi. Ci biir xéewal googu ñu jébbal bi ñuy ñëw keroog, li ñu fi bàyyi woon ci meew bariwul, ñu jaaraat ci pharmacie bi jënd ci 12 potu meew, benn bu ci nekk di jar 2800, jënd ñetti paquetu couche yi nga xamante ni benn bu ci nekk 11 500 lay jar, jënd ci li nga xamante ni moo di juróom benni butéelu ndox yi ngir xale yi seen meew yi di ànd ak ñuy na meew, seen meew yi ñu di ko naanee li nga xamante ni moo du ndoxi Evian. Loolu lépp biñ ko xaymaa mi ngi toll ci 74 000 li ñu jot a def ci lii. Li des ci xéewal gi ñu fas ko yéene yëkkati teg ko ci loxoy maamu seex yi, tàllal ko loxo mu sant gërëm ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale ci sëtam yi te jëm Yàlla rek tax. Di sàkku ci moom comme niñ ko waxee woon ci vidéo bu njëkk ba, bum ñu sant bum ñu gërëm, nañu santal rek ami internet yi ak bonne volonté yi te Yàlla rek tax, te ñaanalal ñu leen Yàlla. Bu ko defee ñu daal di koy tàllal loxo mu ñaanal ñu, ñu wàcce jataay bi. Di wax ne vidéo bi képp ku ko seetaan te am yéene dimbali seex yi ak seen maam, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, képp ku leen contacter di nga jot seen maam. Lépp lu waay yéene seex yi daal, numéro baa ngi noonu, mën ngeen ko cee jaarale, seex yi dinañ ci jot te jëm Yàlla rek tax. Yaay booy, ginnaaw ba ñu fi ñëwee keroog, wax dëgg Yàlla amoon yéene yi taxawu la ci sa sit yi la fi seen yaay bàyyil, Ñu ne la ñoo ngi dem tàllalal la Yàlla loxo, lépp lu jaam Yàlla jaayante teg ko suñu loxo, mu néew mu bari, dinañ dawaat ba fii ñëw indil la ko, jàppalee la ko ci sa njaboot gi te jëm Yàlla rek tax. Di wax ne xéewal gii ñu yor suñu loxo, mu néew mu bari, ami internet yi ñoo ko jàppalee si sët yi ak ñi nga xamante ni ñoo di waa groupe Def te Yàlla Tax nekk foofu ci diwaanu Espagne, teg ci lu toll ci 20 000 ngir jàppalee la ko ci sa sët yi te jëm Yàlla rek tax. Xéewal googu lañ fas yéene yëkkati teg ko ci sa loxo. Buñ ci noppee nga santal ñu leen, gërëmal ñu leen, ñaanalal ñu leen te jëm Yàlla rek tax. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300, 310 000, 320 000, 320, 23 000. Boo ko boolee ak li nga xamante ni moom lañ jënd, dafay nekk rek 400 700. Mu nekk loo xamante ni ami internet yi ñoom ñoo la ko jàppalee ci sa seex yi ak couche yi ak meew yi ak ndox yi, ngir rek jàppandalal la yor gi nga nar a yor sa njaboot gu sew gi te jëm Yàlla rek tax. Ñuy sàkku ci yow rek tey, ana bi nga gisee li la ami internet yi jàppale ci sa sëdi yaay en tant que maam, lan la def ci yow?
Alhamdulilah rabbil alamin, bisimilahi rahmaani rahim. Xanaa di leen nuyu rek, di leen jaajëfal te sant rek ami internet yi nga xam ne ñoo def lii ci sët yi. Di leen ñaanal Yàlla, ku ci def sa dërëm rek, yal na la Yàlla yokkal, fulal la ko ba mu nekk ay milliards, te Yàlla def njaboot gi barkeel ba mën a fay bor bi rek. Moom la ñuy ñaan, di ñaanal daal ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko dox ba ñu andi ko feet. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Nee nga woon sax bu ñu santaate, waaye ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Boo gërëmee Yàlla pare da ngay gërëm nit. Kon nag foog ñu gërëm leen, ndax yéen a tax lii am, ndax bu loon yéen lii du am. Kon nag ñu leen sant baax, di leen gërëm, leen jaajëfal, di jaajëfal képp ku ci dugal sa dërëm rek. Ñu ngi lay ñaanal ci kàttanu Yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed, yal na Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, ndax wax dëgg Yàlla ku am tiis nit ñëw seet si la, jàppale la ca tiis wa, day oyofal tiis, ndax jërë massa moom du wéral nit, waaye dina wàññi métit. Kon nag jaageen jëf, jaageen jëf waa ami internet yi, jërë ngeen jëf.
Ayca, jàngeen jëf bokki ami internet yi. Kon daal maam ji daal bis ni ki tey xelam dina gën a dal ci sëtam yi. Képp koo xamante ni tàbbal nga ci sa ñaq, gis ngeen ni lépp lu ngeen ñu joxoon mu jëm ci moominu Yàlla yi, andil nañ leen ko ba ci famille bi, teg ko ci loxoy seen maam te jëm Yàlla rek tax. Mention spéciale à toutes les bonnes volontés. Képp koo xamante ni tàbbal nga ci sa ñaq, muy dërëm, bu ñu junni, muy 2000, nu mu mënti toll, Yàlla xeebul yemul te Yàlla gis na lépp. Te moominu Yàlla yi ngeen ko defal day mënuñoo wax, waaye amaana dinañ ko yëg ci seeni xol, ndax fan yi yëpp seen meew dootul manqué, seen couche dootul manqué, seeni ndox dootul manqué. Te loolu seeni ñaqi bopp, yéen ami internet yi, yéen a ko jaayante ak Yàlla, dimbalee leen ko te jëmmi Yàlla rek tax. Ànd ci terrain bi ak ki nga xamante ni moo di Baye Pape Mbaye, Baye Ahmed Sougou, Baye Wuri Ba, ànd ak Seyna Aliou caméraman. Di wax ne ñoo ngi sant képp koo xamante ni diir ba ñu dawalee vidéo malade mental boobu lakk ci njaareem te ñu génne woon ko ndax 42,000 toroxal ko mook yaayam. Ginnaaw biñ ko defalee vidéo, yéen ami internet yi, képp ku ci tàbbal sa ñaq daal, sant nañ la, gërëm nañ la. Yéen yéenay ñi tax démb ba ñu demee ci njaareem jël malade bi daar daar yóbbu ko hôpital, hospitalisé ko, yëkkati 1 million teg ko ci loxoy yaayam, des 800 000 ci suñuy loxo yoo xam ne suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg yemul rek ci faj yaramu malade bi, waaye tawatu wére di xel bi la ñu bëgg mu denc ci moom ba buñ ci noppee di ko delloowaat yaayam, mu nekkaat doom ja daan taxawu ci yaayam ci booru ndeyjoor ak càmmoñ. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko bur Yàlla defal. Waaye daal képp ku ci tàbbal sa ñaq daal, sant nañu, gërëm nañu. Mention spéciale à tous les bonnes volontés, amuñu seen fay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Mbokk.
Ci Sénégal njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.